Fii moom li ma fi xam la fi ñëpp xam, li ngeen dégg it mooy li fi am. Sëriñ bi daal 1907 la ko tubaab yi jëlee gànnaar indi ko fii ci Thiéyène. Mu ne si 1912 def na fi 5 at yoo xam ne fii la ne. Biñ ko fi indi dañoo laaj na gannaaw nit ñaa ngi fàq di ko fekk gànnaar, kon nañ ko delloo ci réew ma, waaye nañ seet foo xam ne du jege benn dëkk. Ñu seet ba ne fii day jegewut fenn, waaye ci Jolof la bokk. Ñu yónnee ci Buuna buur ba Jolof boobu mooy buur ba Jolof, ñu wax ko ko indi sëñ mu ñu dalal ko fii. Sëñ bi def na fi 5 at. Bàyyi gumbaloo bàyyi màggaloo sax ci dëkk bi la ko fekk jébbalu ci moom. Mu ne fi 5 at. Tubaab yi yebal fi benn tubaab boo xam ne pël gi ñuy wax njàndam fi la ko sama nijaay bu na buur ba Jolof bo nijaay li ci man foofu la ko takkal ab néeg mu ne fa. Def na 8 mois ci pël googu, bu xëyee ñëw yendu si ci yéen di xool nit ñi niñ fi dukkee ak ku fi ñëw ak koo doon ak lu la fi tax a ñëw. Bu goonee mu dem fanaane njàndam ba muy 8 weer, mu bind rapport tubaab yi xamal leen ne neen ko jëlee fi mu ne te yóbbu ko ci dëkk boo xam ne day am ay taax, am ab gaar, am lépp, ami cinéma ngir li muy def ci gone yi bañ a àgg ci ñoom. Waaye mag ñëpp fexe na bañ a àgg ci yàlla, te su ngeen ko bàyyee mu continuer fii mën na àgg la gone yi ci yàlla. Kon nag nañ ko yóbbu ci dëkku taax. Loolu war ñu jël sëñ bi fii yóbbu ko Njaareem. La jiitu loola itam biñ ko wooyee nga xam ne mooy biñ ko wooyee Daaru Manaan ci 19 ci weeru gàmmu, mu war a wuy ji tubaab bi. Boobu Njaareem doogu chef division tu ñuy wax tul fi la chef division bi ne. Bi mu waree ba jaar dëkk bu rëy, jàll ci tooli bayti ja, ñu tubaab yi wax sëñ Gaawaan ne ko na nga ko wax ne kon fanaan fi ñuy wax Njurbel. Sëñ Gaawaan yebal ku ñuy wax Njoogu Njaay na ko dab ko, na ko nee lu mu guddi guddi na fanaan Njurbel. Mu dab ko, sëñ bi wàññi ko waat ñëw Ngaabu, fii la julee gee, wàcc fa xay go garab googi nga xam ne fa la doon bindee, julee fa gee ba xob yi doon génne daa ji, fa la julee gee soog faa ware jaar Touré ci kër sëñ Masamba Touré, fekk fa soxna Faati Anta mi nga xam ne moo bokk sëñ Mor Anta Sali te mooy magam, mu bokk sëñ Gaawaan ndey. Mu taxaw nuyoo ak ñoom ba soxna si xolam yëngu na fa yëngu bu metti. Mu ne ko waaye maa ngi dem, waaye lee ma delsi. Mu fanaan Jurbel ba mu xëyee mu dem tul. Ci lañ ko joxe ndigal mu dem Tiwaawoon, dugge fa saxaar dem Ndar. Ba mu demee fu ñuy wax Madagascar lañ ko bëggoon a yóbbu, waaye gannaaw bu ñu seet ko, Cheikh Sidiya moo leen wax nañu ko indi fii fi man, ndax jàppoon ne boobu bu sëñ bi demee fi moom melow mu ku ñuul yi dana tax mu nangoo Cheikh Sidiya yi def ko. Loolu tax ñu yóbbu gànnaar. Fekk liggéey bi mu doon liggéey boroom 8 at yi mu bindante woon boroom des na 4 weer. Suñu boroom wax ko na ko 4 weer yooyu ay 4 at lay doon, nga dem gànnaar mottale ko, ma soxlaa jox li ma lay fay. Loolu tax sëñ bi def 4 at gànnaar su ko ñëw fii. 5 kilomètres yi fi ne it ci turu sëñ Tuubaa dañ ko def. Bi mu ñëwee fii na fi te soxna Faati Isa doon koo xam ne ku sa borom yee ci sëñ bi la, mu xam ci lu bari te gëm ko lool te naw ko. Mu waxoon sëriñ bi ne ko, sëñ bi ne ko waxal loo ragal, mu ne ko bàmmeel laa ragal. Sëñ bi ne ko ndax su ma la ci dugalee da nga ci ñeme? Mu ne ko boo ma ci dugalee danaa ci ñeme. Loola moo waraloon bi sëriñ bi demee ci géej gi te maam Cerno ñibbi si Mbàkke, saa maam man mii moo dalal maam Cerno bi ñëwee Mbàkke, sëriñ Ibra Nguy Mbàkke moo ko dalal foofu mu noon dëkk fa def fa kër ga. Mu dem ba Seex Moustapha ak sëñ Fallu ak sëñ Baara am fa tawat, ba sëñ Ibra Faati wax ne maa ngi ñaan ci sama borom buñ nangee buñ ñamee faatu yàlla naa faatu man mi ak sama ñaar doom yi maam ak soxna Faati Isa sama ndey ji te ñoom ñu mucc.
Ba mu ko yëgalee sëñ bi, sëñ bi ne ko wax ko ma soogi Silla. Mu soo wax ko ma soogi mooy bàyyi sëñ Matar, Matar ma soogi. Fekk mu nekk foofu ñeex saati ci gannaaw Mbakke. Moo ko xamal ne ko foofu ngeen nekk day ngirum rab, nañ fi jóg. Ñu jóg fa indi kër gi fu ñuy wax Guy Nguudaa. Guy Nguudaa foofu waaye mën a wax ma ngi ca Mbakke. Sama kër ak Guy Nguudaa matu 500 mètre, ci 300 mètre lay toll. Fa la Cerno ne ba ay tubaab dikk yebal, ñu yebal ay tubaab ay ndaw ñu dikk fi sëñ Mor, sëñ Maam Mor Jaara ne ko sëñ bi génn na àdduna, nañ miraas gannaaw jox nu kayit ñu yóbbu ko. Sëñ Mor Jaara woo sëñ Ibra Faati wax ko, mu ne ko mbiram de munta gaawee noonu, nañ ma may ma seet ba xam. Ba mu dikkee di jàng alxuraan, baatam soppi ko loolu ci guddi gi. Soxna Faati Si ñëw fëgg ko ne ko nii ngay jàngatee dafa bokkut ak na nga daa jànge, ndax da ngaa dégg ci sëriñ dara? Mu ne ko damaa dégg ci moom dara. Mu ne ko loo ci dégg? Mu ne ko dañoo wax ne génn na àddina. Mu ne ko mbaa gëmoo ko? Mu ne ko am 5 at xamoo ci moom dara, déggoo ci moom lenn kat, lu ña ko yóbbu mu jëkkee lu ñu jox doo ko mën a ñàkk gëm. Mu ne ko jàppal te julli ñaar rakka te wax sa borom mu wax la ci moom lu wér. Soxna Faati sama wax la Maam Cerno. Maam Cerno daal di jàpp julli ñaar rakka, sëñ bi feeñu ko ne ko bu subaa naa yebal ndaw ci yow. Ci suba sëñ bind bataaxal jox ko ndaw, xamuñu ne fu ndaw ndawee, waaye jox na ko ndaw daal, ndaw la jox ko Cerno. Cerno ngàbb bataaxal bi ci sëñ Mor Jaar wan ko. Ba ñu génnee bataaxal ba di ko jàng rek, ñeen dikkoon di dox si loola foofu la ñu rocc ko fexe ba ne meng. Nga xam ne kon Soxna Faati Isa moom ba mu jàppee sëñ bi te gëm ko yàgg na. Bañ nee Poroxaan sax dalaa wax ne des na tuuti ci kanam ko soo reer neex doomi soxna jaar soxna Bousso jiyee ko neexal. Loolu la tey sëñ bi pasam foofu la àgg. Bi sim demee ba war a génn àdduna te sëñ bi ne fii te du ñaan tubaab bi dara, la wax na jóge Mbàkke Kajoor ñu wuy si ko. Soxna Faati Isa tàggu mboolem dajale bokk yi, tàggu leen, neen xam naa ne man àgg naa fa ma war a yem te mënut a ñëw fekk si ma fii, te la ma waxoon dana ko def. Tàggu bokk yi ñëw fekk si ko fii ci kër gi ñuy wax Daaru Xudoos, fa la ko Daaru Rahmaan fa la ko fekk. Sëñ bi ko taxaw ba mu génnee àdduna. Soxna Mariama ndey sa Isaa it loolu ko fi indi, fi la ko sëñ bi taxaw. Fii ne mooy kër gi ñuy wax Daaru Xudoos, fii la jóge dem Njaaréem. Wax bi mu takkee ba war itam wax na ne fii de man sama jëmmi bopp jàng naa fi junniy kaamil, lu bokkut ak li fi nit ñi def. Sama borom teg na fi ñoo xam ne feeg ba àddina tukki dañ fi taxaw di ko sabal. Loolu mooy sababas dëkk bi. Mun bi mu fi jógee itam ba ci jamono jii ko sëñ Mbàkke Madina toppatoo, sëñ Blaat moo ko laaj Abdou Diouf, Abdou Diouf jox ko, moo jox ko sëñ Mbàkke. Ñu sanc ko, sëñ Blaat dikk fi def fi ñaari fan. Loolu de moom xam-xam la bu ma ci xam, ndax sëñ Tuubaa moom fu mu jaar fu ne, fu mu wàcc fu ne du gent. Waxuma la fu mu def 5 at. Fu ñu mën a màggalit fii ci fi ñu war a màggal la bokk, ndax fu mu mas a dem fu ne sàkk ngërëmal Yàlla moo ko fa yóbbu. Ba génn mu dañoo màggal Jeewal, fa la tàmbalee liggéey bi. Fii ci bari bi liggéey bi la bokk. Def na fi 5 at te ba mu mas a ne rek sàkku nga ndamal, sàkku ndam te wut ko ci borom mi koy joxe moo fa la fa nekke woon. Kon nañ xam ne dëkk la boo xam ne mënut a ñàkk dund te murid yi rek ko war a dundal. Waaw, barabu siyaare la it boo xam ne fu Sëñ Tuubaa fu mu wàcc ab fu ñu war di siyaare la. Loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy sabab si loolu yi moo tax sëñ Abdou Lahad ittiwoo ko ba teg ko ci loxoy sëñ Mbàkke mu yor ko. Sëñ Mbàkke moom mu ko joxit, li tax mu jox ko soxna Faati Isa muy wajuru soxna Aminta Mbàkke. Soxna Aminta ñu jox ko sëñ Ndaam Abdourahmane, mu am ci soxna Aminta Lo, ñu jox ko sëñ Moussa, mu am ci Mariama Lo, ñu jox ko sëñ Fallu, mu am ci ak Asu Lo, ñu jox ko sëñ Basiru, ak ñi ci ñi jox bokk yi des. Kon loolu moo lay xamal ne soxna Faati Isa am na cër ci sëñ bi, ndax la waral sëñ bi yëkkati ay doomam, kenn ku ne mu dencal la ci doom, surtout soxna Faati Isa, ku ne xam ne li Faati Isa doon ci sëriñ bi. Waaw, loolu yi dara waralu ko lu weesu Absa Mbàkke ak maam Astu Waalo ñoo bokk benn baay. Ahmadu Buso moom maara moo leen jur. Faati Isa mooy maami Cerno, Asta Walo maami sëriñ bi.